Waaye lu naroon am rek, dañu dawal même pas 100 mètres rek, suñu oto bi pneu arrière gauche bi daal di teel toj. Bi mu tojee, mu tiit nag freiné. Bi mu freiné rek, oto bi def ay tonneau. Yàlla def sama doom bu jigéen bii ñu naan Fatou Kiné, oto bi éjecté ko ci biti. Xam naa nag balaa tonneau yi di ñëw si la ko éjecté, xëy na portière am tëjuwul woon, sànni ko ci biti à 100 mètres. Noonu bi ñu demee ba dellu si waat position initiale, ma wàcc pousse portière bi mu ubbeeku, ma teg sama tànk. Yàlla nangul ma samay tànk. Ma taxaw xoolaat sama bopp, gestu gis sama doom bu góor gi, kanam gi dagg fii, man sama kanam gi yëpp daggat. Waaye macha Allah, noonu ma daal di daw di tudd Yàlla nag, di nodd, dem ba ca fa sama doom nekk, di ko wër, di ko wër ak allahu akbar, di ko wër ak allahu akbar, ba fekk ko fa mu tëdd. Ma fekk ko mu tëdd di ni xar di def buy waaj a dee, xar ni muy débattre buy waaj a dee, noonu laa fekk sama doom di ko def. Ma woo ko, woo Faatu, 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 ba taay yëngatuwul, lu muy feqatu rek. Noonu ma delluwaat ca oto ba, fekk fa sama téléphone. Ma yëkkati téléphone bi, gis ni dara nekku ci téléphone bi. Ma xam ni Yàlla ngi ànd ak ñun. Ma jël téléphone bi, woo sëñ bi, ni ko: "Ah, ñun dañoo fa jóge léegi, waaye dañoo def accident." Amul ay minute mu egg si, tabarkàlla, macha Allah. Ba mu egsee, ma ni ko: "Mbàkke, Faatu dee na." Mu yëkkati loxoom ci kaw ni ma: "Faatu du dee te kenn du fi dee. Accident bi kenn du ci faatu." Daf ko tiim ni ko: "Fatou Kiné." Xale bi yëkkati boppam ni ko: "Sëñ Abdou Karim Mbàkke, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Fallou." Billaahi. Man la bés boobu doon bés bu nga xamee ni mu mel ni asamaan ak suufa jaxasoo ci sama kanam, ndax pour man jeexoon na. Mu wëlbatikuwaat, jël benn feuille, bindaat ci li muy bind, ni ko: "Fatou Kiné." Mu siggiwaat, mu ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Alxuraanul Karim." Mu ne ko: "Di nga dund li nga war a dund lépp." Daal di tudd ay at yi mu war a dund. Macha Allah, Yàlla bu ci cat.